Le choc des guerriers, ce 31 décembre, mbokk yi, ñu ànd ci ak Ndiaye Production. Du xam ngeen Diop de borom sooy daanaan la, moom la Ndiaye Production jël daal di koy boole ak Caatu Ngéwél Mbayaar bi, di xale bu mën a bëre lool. Ñu boole ñaari guerrier, ñaari jàmbaar, ñaari ndaanaan ci bésu le 31 décembre ci Arène nationale.
Awaaw, Duudu yaay kat yi, lii nag walu teel la, ku ñëw ci pind ba ngay taxaw. Xoolal ma lii di gugur guguree ki doomam taxu koo sàkki jam-jam. Gaynde fàdd la baaxoo wéq doon la ci mbaam. Jàmbaaray des ka waar wa yàgg nga jiin daanaan jiin nga démb jiin nga tey. Duudu yaay kat yi, waaw waaw.
Kañ Demba wali mata kuy galis na Dudu yaay kati kañ Demba wali jaay atureer na. Yaay suma daago ba ñëw ci yow, li la war mooy dang may teral. Babu Ali Masar kaay yaa ngi jote dina. Yaay dégg naa la ba dama la way mbaar jàmm danga yëngoo Dudu yaay kati borom lambaay. Yaay mandiri jaloog mandiri fa boy dem mandiri jordoy Alaaji Magay di borom Ndakaaru.
Waa amateur yi, jóg leen, jóg leen cey ay ca ay ca ay ca waaye Ibou Ndiaye ñoo xabaay li moo di lam xel dem na tey ci Duudu Ba Kasaar. Xoolal ma géwél yi, waaye xoolal li ñuy bàkk, li moo di ndaanaan.
Yaay mandiri jaloog mandiri fa boy dem mandiri jordoy Alaaji Magay di borom Ndakaaru.
Ew waay. Waa Ipo Ngaari, dégg nga Duudu yaay kat yi, li moo di way, li moo doon démb, boo ko déggee mu ngi mbaar, mu ngi mëpp, mu ngi mëfër, mu ngi njolli. Ah, dama ne nag tey amateur yi fa ñu toog, xam naa ne bég nañu.
Yaay doogo faale maawa joor kumba samba yaay jaloor magay diir ey yaay borom Ndakaaru. Yaay doomi Fatou Mbaay kor Fatou Mbaay baayu Modou Mbaay Fatou Mbaay
Jin nga tey Duudu yaay kat yi, waaw waaw.
Kañ dem ba wali mata kuy galis naa Dudu yaay kati kañ dem ba wali jaay atureer na. Yaay ma daago ba ñëw ci yow, li la war mooy dang may teral. Babu Ali Masar kaay yaa ngi jote dina. Yaay dégg naa la ba dama la way mbaar jàmm danga yëndoo Dudu yaay kati borom lambaay. Yaay mandiri jalo mandiri fa boy dem mandiri jordoy Alaaji magay di borom Dakaro.
Waa amateur yi, jóg leen, jóg leen cey ay ca ay ca ay ca waaye Ibou Ndiaye ñoo xabaay li moo di lam xel dem na tey ci Duudu Baka Sarr. Xoolal ma géwél yi, waaye xoolal li ñuy bàkk, li moo di ndaanaan.
Yaay mandiri jalo mandiri fa boy dem mandiri jordoy Alaaji magay di borom Dakar.
Ew waay. Waa Ipo Ngaari, dégg nga Duudu yaay kat yi, li moo di way, li moo doon démb, boo ko déggee mu ngi mbaar, mu ngi mëpp, mu ngi mëfër, mu ngi njolli. Ah, dama ne nag tey amateur yi fa ñu toog, xam naa ne bég nañu.
Yaay dogo faale maawa joor kumba samba yaay jaloor magay diir ey yaay borom Dakar.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wa Moustarchidaty, du nuyu kilifa diine yëpp, di ziar ñëpp. Tey nag ñu ngi fi école de lutte Falla, écurie Falaye Baldé, ñu seet si ki nga xamante ni moom mooy Pathé Baldé. Mu nekk koo xamante ni moom it wax dëgg Yàlla, macha Allah, kenn du ko présenté kenn. Mu nekk kon li ñuy wax rek en route vers le 25 décembre, ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Jackson ak ki nga xamante ne moom mooy Sokh. Combat bi nag wax dëgg Yàlla bu nekk combat bi àdduna ñëpp a ngi koy xaar ci diggante ki nga xamante ne moom mooy Pathé Baldé ak Safi. Mu nekk combat boo xamante ne mën nañu wax combat amateur la. Di félicité waat ki nga xamante ne moom mooy Baba Diaw, di ci nuyu ki nga xamante ne moom mooy Aada, nekk koo xamante ni macha Allah day sonn si Thiam Production, ndax ku ne Aada na Baba Diaw. Dañuy bàyyi ki nga xamante ne moom mooy Pathé mu nuyoo, ñu dugg si waxtaan bi. Maa ngi lay ziar, Pathé.
Maa lay ziar yow tamit.
Doo nuyoo.
Waaw ma Waaw, non, waaw, metti na sax.
Maa ngi metti.
Waaw, maa ngi nuyoo waaye di waaw, maa ngi sant Yàlla. Waaw.
Entraînement yi metti na.
Maa ngi sant Yàlla fay roy, di gërëm àdduna, di gërëm waa Sénégal, di gërëm àdduna ñëpp. Waaw, sam papa fu mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla yërëm, jégal ko ay bàkkaaram, xaare ko àjjana. Waaw, moo ñu fa nekk ñëpp di leen ñaanal. Waaw, di sant sama yaay, di sant sama grand frère Zil, di sant sama rakk yëpp ak sama jarbaat ak sama doom yëpp, ma leen di sant. Di gërëm waa Pikine, di nuyu waa Pikine, di nuyu ñëpp, di nuyu waa diaspora bi, di nuyu ñëpp. Waaw, di nuyu Monto Andié, di nuyu waa unité 15, waa Grand Médine, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu waa diaspora bi, di nuyu waa Gambie, waa Guinée Bissau, waa Wal Jaxal, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di la sant, di sant ko nga àndal, di sant àdduna, waaw.
Ndax léegi sans frontière la.
Waaw, léegi sans, waaw, léegi waaw, mooy loolu, sans frontière la, waaw.
Acca, Pathé Baldé lañ seet si fii ci écurie ma, ndax ku ne écurie Falaye Baldé ne Pathé Baldé. Mu am combat boo xam te nag combat amateur la, mais di nuyu nag ñi fi fekk ñëpp, di nuyu nag sama séeri boobu noonu, mais dama tudd turam ndax cat dafa gaaw. Maa ngi koy ziar bu wér a wér a wér, ah, di ko ñaanal jàmm moom sama séeri boobu noonu. Mais Pathé, nga war a bëreek sa combat ak ki nga xam te ni moom mooy Safi.
Mu nekk combat bi xam ne combat amateur lañ, mais Pathé da nga def benn retour bu extraordinaire, gars yi réclamé Pathé, nga jël combat bi nan la taxawee?
Combat bi sama doom moo ko taxawal, Jacob.
Jacob moo taxawal combat
Waaw, moo jékki, waaw. Jacob moo ko taxawal, moo jékki-jékki rek woo ma téléphone, dama ne da ngay bëre. Jox nañ la Saafi, da ngay bëre.
Noonu la demee.
Waaw, man ko garaawul, dama jëli avance bi. Waaw. Noonu rek la demee, barke Yàlla.
Moo jël combat.
Jacob moo ko jël, moo dem sax dem jëli avance bi. Waaw. Jacob moo woo, dama ne combat yow ak Saafi. Waaw, man ko garaawul, yaa ko teree neex, dama jëli avance bi. Waaw, noonu la demee.
Pathé jël combat bi, gars yi nag dañ ko doon réclamer ndax gis nañ Boucher Ketchup taxaw na fi défier la.
Waaw.
Gars yi yaakaar ne combat ba mooy taxaw.
Waaw.
Ñu gis ni Liiru Jaan yéen gars yi, mais nga jël koo xam te ni Saafi.
Waaw.
Mais est-ce que adversaire boobu xam nga ko?
Adversaire bi? Non, ko du dara. Wante moom lu ma jaaxal moom.
Waaw.
Ah. Moom xaw ma day comédien wu, xaw ma nu mu demee noonu.
Waaw.
Te affaire yi moom, affaire nekkul affaire bëre dóor la de. Nekkul ni affaire bu fekkee affaire comédien la, ndam toog fee jaru muy kii, affaire bëre dóor la. Mooy dox moo gën muy jéem a ay comédien wu ni affaire di xëcc affaire gaañ, affaire yooyu. Lamb affaire gaañ. Après la guerre c'est la paix, affaire yooyu mooy loolu. Lu muy xëcc noonu bu arbitre soufflé mu xam ne lépp dëgg la, affaire yooyu. Muy jéem xëccu ay gaañ, ay comédien wu, affaire yooyu. Di wax ay soobi yéen pël bi ñooy ay pël bi ñooy wax kii affaire yooyu. Mooy loolu, affaire comédien. Signature na taxaw dëggal bopp moo gën muy nekk foofu. Di wax ay bàyyi, waaw, di wax ay soobe, ay bàyyi faale affaire wax yow ko xaw ma dof la, xaw ma du dof, affaire xaw ma day force, xaw ma nu mu demee noonu. War bi ne prix mu xam ne gaan mooy loolu.
Mooy loolu.
Waaw.
Mais ak Saafi da ngeen a bëre woon mbapat laa dégg.
Non, mosu ñoo bëre mbapat de.
Daanoo ko mbapat?
Déedéet, mosu ñoo bëre mbapat de. Mosu ñoo bëre mbapat.
Mais adversaire bu mel ni Saafi mës nga ko bëre ak moom? Ndax dégg naa nag ñi nga bëre mbapat gaa yooyu noonu ak Saafi am na différence.
Waaw, am na différence. Waaw, ñoo ko dàq bëre fuuf. Waaw, ñooñu duñu moroomam sax. Waaw.
Pour gars yi ñi lay xalaatal daal Pathé ki mu jël dafa dis, loolu du cës.
Loolu du kees de, loolu dara. Bis boobu ñu xam ne loolu du kees. Waaw.
Mais Pathé bi ñu gisoon ak bii dafa am différence, ndax gis nañ Pathé bi moom daa mel ni graisse gi wàcc na de.
Waaw, instant kay graisse bi rek laay wàccee. Waaw.
Ñaata séance ngay def?
Benn séance laay def.
Du def ñaar ba ñett?
Non, benn rek laay def. Waaw, sa matinal, non.
Ah, yow fii rek ngay ñëw fa.
Waaw.
Saafi benn kii séance mën na ko daal.
Waaye saa si benn jooy la. Waaw.
Benn jooy nga koy jooy?
Maa ko fa am, dama koy jëli, benn jooy laa koy def mu jeex.
Yaa ko fa am?
Waaw.
Mais tamit ah Saafi gars yi dañ koo xool, ñu xool Pathé Baldé ñu ne daf koo xaw a ëpp quoi.
Ñu ne Saafi ma ëpp. Moo guy rëy na trop wante mutul këriñ. Waaw. Ah, Saafi day kees. Saafi du kees.
Kon bu arbitre bi sifflé?
Mu xam ne lépp dëgg la.
Mën nañu.
Mu xam ne basi góor a koy bay. Basi góor a koy bay wala fasu naaru góor.
Ah, mais Pathé mi day lamb de.
Moo baalu bis boo nga xam ne Pathé day lamb wala lambul. Waaw.
Gis nañ Saafi gars yi naan est-ce que combat bi sax du doon combine na gis nañ yii ñaar, xam nga mu ñëw jox la ndox fii nga naan affaire yooyu, loolu wóor na.
Waaye dégg nga man maa ragalul loolu sax. Loolu man maa ko ragalul mooy loolu, mu jox ma ndox mu naan affaire yooyu mooy loolu. Saafi ma fanaanoon néegu këram sax mënul si man dara.
Da ngaa sañ a fanaan këram nag.
Moo lu tax sañu ma fanaan këram?
Ah, Saafi.
Saafi du dara. Samay tuut tànk yi rek booy ànd ak ñoom nii rek, waaye kër bi de booy yi rek mooy loolu. Waaw.
Kon Saafi du cës de.
Du kees de.
Luñ mën a xaar, mën nañoo xaar tey Pathé nag wane boppam ci li nga xam te ne moom mooy ci xeex ba pare soog a ñëw ci bërëb bi.
Waaye lu mu aajowoo rek, lu mu aajowoo rek mooy loolu. Man quatre victoire laa indaale woon. Pokola jël na benn bi, Jacob in jël na benn bi, Babacar jël na benn. Le 25 laay confirmé quatrième victoire.
Mu mat ah.
Mu mat sëkk incha Allah bu soobee Yàlla.
En tout cas am nga trois.
Dama koy quatrième.
Kon quatrième bi yow nattoon nga.
Eh, Cheikh Ahmadou Bamba boo ma dem bureau 4, numéro 4 la woon. Moo nekkoon numéro 4 mooy loolu, dama koy jëlee indi ko. Le 25 décembre bu soobee Yàlla.
Kon 4 yi moom noo mën a ne rek.
Day mat bu soobee Yàlla. Waaw.
Kon combat bi ñu naan ay combat bi dafa xaw a comédien wu kiiwul, ndax dañoo gis combat bi dafa mel ni combat amateur la, dafa xaw a mel lu comédien. Kan mooy affaire comédien?
Saafi mooy indi affaire comédien, affaire yooyu. Man indi ma affaire comédien de. Bu arbitre soufflé mu xam ne lépp dëgg la. Muy jéem indi affaire comédien, affaire yooyu. Mooy indi affaire comédien mooy loolu. Waaw.
Ak keroog kat signature bi nag dañoo gis ni Saafi moom dalaa ñeme.
Affaire comédien, ndekki bi daa échec, añ bi échec, dañuy ñëw reer reer bi.
Ban añ moo échec?
Dama ne ndekki bi daa échec, añ bi échec, dañuy ñëw reer reer bi.
Yow kan mooy reer reer bi yow?
Ma pare.
Kon Pathé yow yaa ko.
25, le 25 dañuy ñëw reer reer bi.
Kon contact bi yow yaa ko doon jàppale laa dégg.
Waaw.
Yow gis nga Saafi?
Ay Saafi day xaar affaire comédien, ñun laa mujj foowuñu de. Ñoo ñëw pour Pour ñu xayal ñu jàll, dañuy dem suñu yoon de. Moom moo fi indi ay affaire comédien. Waaw, moo jàpp loolu ndékki bi daa échec nga ne moom moo fi indi wax yooyu noonu, moom moo ko fi indi pour ay affaire comédien rek. Saa fi bu ko jàppee mu xam lépp dëgg la bala 25.
Léegi kon Paate yee bi lay bañ a dégg.
Paate yee bi lay bañ a dégg, moo koy déranger. Dina ko dégg.
Demba ngoogu noonu, waaye yow so dompat sax ci sot la bokk de.
Waaw, ñëppay sot, ñëppay sot, amul ku dul sot. Waa waxuma la waa diaspora, waa Pikine, àdduna ñëppay sot.
Man kay damay ragal, xam lan laay ragal.
Waaw.
Combat moom arbitre bi sifflé ko, ñoom Jacob ñëw bëri bëri.
Lu mu a Dëggoo, lu mu aajowoo rek.
Ñi ngi wax loolu de.
Lu mu aajowoo rek.
Mais Adversaire doon ay adversaire de taille.
Waaw. Lu ñu?
Ay adversaire de taille de.
Adversaire de taille bu demee nan?
Moo la gën a xaw a kii.
Waaw, loolu waaw, loolu la gars yi mën a gis. Waaw, wante bu ñu jàppantee ñu xam ne lépp dëgg la.
Mais sax ngaa jàppante ak moom?
Lu tax sañu ma jàppante ak moom? Saafi. Waaw, yow. Baal ba bés ba.
Yaa ko nar a diriger.
Maa koy diriger kañ? Saafi day def dara, maa koy diriger.
Lu fay xew yëpp yaa koy
Lu fay xew lépp maay def. Maay dóor, maay dóor, maay bëre, maay jàpp daan.
Te man xam lu ma jaaxal.
Waaw.
Mais Pathé, yow sa affiche yëpp a ngi tas instant bi ci àdduna.
Waaw.
Gis naa benn parcelle.
Noonu la demee nag, waa unité 15.
Waaw.
Waaw.
Mais yow loolu jaaxaloo, unité 15 ñëpp di la supporter.
Waaye noonu la, waaye loolu.
Waa kër waa kër Modou Lo yow lañ supporter.
Waaw. Nit ko soxol bu yaatoo, soxol bu rafet rafetee rek mooy loolu. Waaw.
Te gars yëpp a ngi laaj affiche.
Waaw. Ñoom ñëpp dañuy am affiche. Waaw.
Léegi bu ñu ñëwee ci li nga xam te ne moom mooy ci combat bi.
Waaw.
Xam nga léegi làmb dafa am nu mu bindoo.
Waaw.
Mais sax yaa ngi yóbbu ay bëri, yaa ngi gis, di nga comprendre règlement yi.
Waaw.
Mais benn biteel bi ñu wax loolu nan nga ko gisee?
Benn biteel bi. Loolu nag du yoon de, waa CNG lu ñu bëgg, ndax yow mënoo dem ay dëkk dëkk ah di fay sa xaalis ah mooy loolu, ñu bàyyi bu bésu làmb ñu la ay benn biteel, ay benn biteel mooy dugg. Loolu lu yoon, waa CNG war nañu xoolaat seen toogaay. Waaw.
Dégg naa 55 sëriñ instant bi nga embauché.
50?
5 sëriñ.
Bëri na, 100 sëriñ.
100 sëriñ.
Waaw.
Lu wax ni?
Moo.
Te ñooñu ñëpp yaay fay.
Noonu la gars yi may fayal rek.
Waa diaspora yi gars yi.
Waaw, gars yi rek, gars yi.
Numéro nag pour bëgg see jàpp combat bi.
Gars yi may laaj sama numéro. Waaw, nga jox leen ko. Waaw.
Après ñu jox leen ko.
Waaw, après nga jox leen ko. Waaw.
Beneen numéro la ñu jox sa numéro.
Sama numéro.
Ok, mais le 25 décembre ñu gis dafa am ay combat yoo xamante ne yu neex yu ci am. Est-ce que tamit yooyu noonu, le fait que tey ngay Pathé Baldé tey bëre ku nekk ci làmb, ndax gis nañ sa mbapat, mais dafa am benn mbapat boo xamante ne dafa am ku ma ko deewoon.
Waaw.
Ne ma dafa benn mbapat bu métti bu mos a bëre.
Waaw.
Mbapatu Kolobaan ba boobu nan la demee woon?
Mbapatu Kolobaan ba, man ak Modou Awa ñoo fa bëre, man ak Modou Awa moom ñoo fa bëre bëre bu metti. Wante Gris Bordeaux bëre wuñu bëre bu metti, Tapha Gueye numéro 2 bëre wuñu metti, Djili bëre wuñu bëre bu metti, Samba tamit bëre wuñu bëre bu metti. Waaw, ñooñu ñëpp vite fait laa leen daan. C'est que man ak Modou Awa ñoo fa bëre nag bëre bu metti. Waaw.
Am na beneen mbapat bu ñu ma doon wax Pikine Oxygène. Dégg naa da ngaa ñëw def foofu mbapat kii bu doy waar.
Non, mooy suñ coowee man ak Tapha Gueye la ñuy wax affaire boobu. Tapha Gueye dafa bëre ak Baboy daan ko seen deuxième combat, mu war a bëre ak Baboy, arbitre ne leen taxaw leen fii, taxaw leen ñu piil, arbitre ne ko taxawal fii, mu ne moom du taxaw fii, wane ginnaaw. Mooy loolu semaine bi Pape Diop Père Barson tëgg mbapat. Man bis boobu dama bokkoon si tournoi bi, daja nekk Laasana boobu, dañoo dajante Mbuur, mu mayoo ma jàll, moom mu mayoo ma jàll, ñu daja mbapatu oxygène fii, ñu daja, man tamit ma may ko mu jàll. Fu may solee sama yére, takk sama daal, ñu ne tuusal leen Tapha Gueye, man leen kii du fi tuusee. Waaw, man leen kii du fi tuusee.
Ndax lan? Ndax boobu da doon jeexal Pikine?
Non, dafa yàq suñu làmb. Baboy war a bëre moom wane ginnaaw, affaire yooyu ne du bëre.
Loolu la méttoo.
Waaw.
Mu war a tuus nga du tuuse.
Waaw, wante après loolu yëpp ok, après jàmm la mujjee.
Mais ñu bari dañ ne ma Pathé Baldé ak mbapat dafa doy waar, parce que mbapat yi moom Pathé moom dara ñëw rek jël lépp mu jeex.
Waaw, dañ doon jël lépp, ñoo nañ mbapatu Kolobaan mooy loolu. Ñoom Modou Awa yëpp ruux bañ a bëree, ñoom Gris Bordeaux ñëpp bañ a bëre. Bis boobu man ak Moussa Dioum ñooy bëre bu daje final, jamono jooju ñoo bokk écurie. Waaw.
Mais Pathé, yow lutte avec frappe ñaata combat nga def?
Quatre combats.
4 victoires.
Non, trois victoires, benn défaite.
Kan moo la daan?
Mbaye Jonn.
Mbaye Jonn.
Waaw.
Yow nga daan si ñan?
Ba daan kii rakola dëgër Paate la tudd ak Fadam 2 ak Ray Sugar, kii moo may daan Mbaye Jonn.
Bi mooy kon sa cinquième combat.
Waaw.
Nga war a ñëw nag li nga xam te ne moom mooy tool sa toolu papa yi.
Waaw, man fu ma dem damay bëre, mooy loolu.
Mais est-ce que mbapat yi mën nga koo continuer waat wala instant moom da ngay bàyyi gars yi de?
Mën ma ko continuer waat. Waaw.
Di daway farak rek.
La tax nga ne mbapat yi mënoo ko continuer?
Mënu ma ko continuer, booy nekk si mbapat bi ñoo ëpp doole aller retour.
Nga ne booy nekk
Nekk si mbapat bi ñoo ëpp doole aller retour. Waaw. Eh, ba du yoonu wante xam na lu bopp antal de.
Doo dem ci mbapat yi?
Ah.
Doo dem ci mbapat yi?
Xalaatum ko. Waaw.
Kon yow dafa am ñoo bëre am ñoo dul bëre.
Waaw, xanaa kon bu ma demee si mbapat tour, premier tour, premier tirage laay toogee.
Est-ce que Jacob du la yóbbu wala Pokola?
Waay.
Mais Jacob mi ngi ci mbapat.
Jacob, waaw.
Waaw, léegi du dem kii ko ànd ak moom ci mbapat.
Non, ay moromam ñoo nekk si mbapat bi. Waaw.
Na ko gérer.
Waaw.
Gérer mbapat yi kon.
Waaw.
Kon yow mbapat yi gars yi doon wax sa retour lañ doon xaar, moom da ngay
Non, bàyyi rek ma nekk si arène bi tànn samay adversaire ak maa xam samay adversaire.
Ah, kon xam nga ko da ngay tànn adversaire yi.
Waaw, xamee naa samay adversaire rek.
Ah.
Waaw.
Yow yan adversaire nga bëgg?
Baal boo jógee si biir rek.
Ah.
Waaw.
Mais di nga def king boxing.
Waaw, kit box kat man nag Lac de Guiers laa bëgg, Lac de Guiers numéro 2 ñu jox ma ko kit box.
Lac de Guiers men.
Waaw.
King boxing.
Waaw.
Loolu dafa am padde ak kii de.
Waaye lépp bëgg naa boobooy làmb.
Boobay làmb ji.
Waaw. Man Lac de Guiers sax moo fompee kii. Moo fompee saafi.
Waaw.
Yoon la dafa ma war a may chance.
Lac de Guiers.
Waaw, ginnaaw daan na ma mbapat.
Lac de Guiers daa daan mbapat.
Mbapatu sali daan na ma mbapatu sali fekk vendredi bi ma daan mbër yëpp.
Revanche ko.
Ma daan mbër yëpp samedi bi. Man sax jigéewum ko xam woon mooy kii nii mooy do. Fa man instant dama naagu sax la ma daanee. Taxaw moom moo taxaw moom daalaa kii. Moo taxaw ne man daan naa Paate Balde mbapat, moom moo koy wax.
Kon léegi kon revanche la.
Waaw, bu ma jógee bu ma fompee saafi kañ bu ma ko joxee ma jël ko.
Yow man ma naan kon king boxing du ma ko.
Waaw, yow ma ne la bu nangoo sa king box.
Yow king boxing métti na de.
Waaw yow.
Ah, dóor lu dóor ci kanam.
Lu méttiwul lu nekk baaxul.
Dóor ci kanam.
Waaye man la lu méttiwul lu nekk baaxul.
Kon yow ku la jox MMA nga wër.
Ma bañ a ko bëre.
Yaag Tapha Tine MMA pare nga.
Kan?
Yaag Tapha Tine MMA.
Tapha Tine.
Yaag Tapha Tine MMA.
Waaye Tapha Tine na dem MMA yeeg ñeneen. Tapha Tine na dem MMA, na dem MMA, na dem MMA yi ñoom Ama ak ñoom kii. Na dem MMA ay ñoom Ama ak ñoom Boy Niang affaire yooyu.
Kon yow bëggoo Tapha Tine MMA.
Waaw yow non. Yow ma foog ne wulli sax nga may wax MMA. Ma foog ne wulli nga may wax nga may Tapha Tine.
Kon Tapha Tine na jaar yoonam daal.
Wee na xam na yoonam, na jaar yoonam. Ku nekk am na si yoonu bopp.
Xaalis bëri ak Tapha Tine MMA doo ko jéem ko.
Waaw yow.
Ah, Tapha Tine l'enfant chéri da ko wax.
Waaye xam na xoole ay moromam.
Kon foofu baaxul.
Foofu baaxul.
Kon ñeneen daal ngay wax.
Ñeneen, voilà.
Yaa Gris 2 MMA baax na.
Kan Gris 2?
Waaw. Yaa Gris 2 MMA baax na.
Eh?
Gris 2 ak MMA, Gris 2 ak Tapha Tine koo ci doon choisir?
Waaw. Doo ma ne ay Mbaye Diouf, ay Issa Pouye, ah? Doo ne ay kii, ay ñoom Issa Pouye, ah? Waaw, ay ñoom Bousse, ay ñoom Issa Pouye.
Kon bëggoo ñooñu.
Ñooñu laa bëgg, ay ñoom Issa Pouye, ay ñoom
Mais yaa Bombardier combat bu neex la MMA.
Bombardier. Waaw, Bombardier sax bëgg naa la.
Ah, bëgg nga.
Waaw.
Bëgg nga Bombardier.
Bombardier, waaw.
Reug Reug.
Non, Reug Reug na xool ay morom rek, na dem xoole Malick Niang.
Léegi retour Malick Niang tey bu ñu la ko joxoon combat yaag Malick Niang si retour am.
Kan?
Retour.
Man am naa adversaire ay Adama Diouf. Waaw. Ay Adama Diouf. Waaw. Te Adama Diouf dafa daanoon Alaaji Mbay. Bu ma jógee fii lañ ma jox Adama Diouf. Waaw.
Kon ñooñu daal ñooy sa catégorie.
Noonu la demee nag.
Mais ay Tyson 2, ay Caatu Yoof.
Waaye man la nañ dem bëri ak seen morom. Voilà.
Mais daal kon da nga am sa adversaire yoo tànn.
Noonu la demee nag.
Ah, cuuj day xam rek.
Voilà.
Ah, ay ñooñu mënoo affronter ñoom.
Waaye ay Issa Pouye, ay Adama Diouf. Waaw. Ay ñoom Bousse.
Ay ñoom Liiru Jaan.
Ay ñoom Liiru Jaan, ñoo ñëpp laa bëgg yeew si benn buum. Liiru Jaan sax mooy loolu, Liiru Jaan xanaa ma jox ko Demba Mëngal. Liiru Jaan moom bokkul sama adversaire. Liiru Jaan bu ko mbajee day xam. Liiru Jaan bu ko mbajee day xam nag, ambulance moo koy jël si. Liiru Jaan na jël Demba Mëngal, am na adversaire.
Mais kon yow kon Saafi mën nañoo xaar ambulance jël si ko.
Saafi non, kon yeneen adversaire yi ñëw. Waaw, bu ko ambulance yi jël si, yeneen adversaire dañuy ruux. Kon ay saapu yi xam moom ñemewul, jën bu lawet la. Bëtam yu weex yooyu boo xoolee rek xam ne jën bu lawet la.
Ngeen Issa Pouye.
Ñemewul. Bañ mu saapu yi bëtam yu weex yooyu. Góor bëtam dana weexee noonu. Moo.
Issa Pouye la wax de.
Bu ma jógee
jaaxal jox ko Issa Pouye.
Mbër bu la jaaxal jox ko Issa Pouye.
Pouye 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 noonu lay bàkkoo.
Ah, bu ma jógee si saafi na ñëw.
Issa Pouye.
Gis naa ko si kii TikTok bi affaire muy jéem a njuug di wàññiwaate. Ak famam boobu di lang.
Mooy loolu. Waaw.
Paate, daa mel ni say adversaire yaa ngi leen di xaar par ndànk ndànk.
Voilà. Ñooñu ñun ak ñoom Issa Pouye ak ñoom Mbaye Diop ak ñoom Adama Diop dañoo war a tegal kiwu kubur tournoi. Kubur roi mu doom kubur roi des arènes, voilà.
Ñu xool ku ci daan nekk roi.
Voilà, def ko tournoi.
Ñooñu daal nga tànn.
Waaw, ay Issa Pouye.
Ñooñu daal duñ ko kii.
Non, non.
Tapha Tine daal bokk.
Waaw, ñooñu ñu yëkkati poids 200 kilos. Ke bay wax.
Pour mbokk yi si ñu dara ki nga xam te ne moom mooy Pathé Baldé, ñu ngi ci li nga xam te ne moom mooy cëppaandaw bi, mais musique.
Ah.
Ci côté musique bi, ñaar nga investir?
Non, investir gu ma dara, gars yi ñëwaguñu.
Gars yi ñëwaguñu.
Waaw, maa ngi def nag samay sarax, génnee samay sarax. Waaw.
Yaa ngi def say sarax?
Waaw, maa ngi def samay sarax.
Ay la ndànk ndànk.
Ah, lamb bi du caaxaan de. Gars yi ñoo koy jéem a jot caaxaan. Ab lamb mooy loolu, caaxaane wu ko te du mu si maye dara.
Kon foo de.
Mooy loolu.
Barab bi sifflé.
Waaye nu mu aajo woo rek.
Fu mu nekk nga fekk ko.
Waaw, Issa, ma ne la Issa Pouye wala Adama Diouf nañ préparé. Bu ma jógee si saafi si ñoom laay dem.
Ko sa ndam leer na la nii bala.
Naañ naañ la ma reere. Man la sama ajana bu ko leere woon ma ne suba Yàlla rey ma. Waaw.
Mais yow am nga confiance nii de.
Waaye bu soobee Yàlla dana leer.
Mais Pathé, confiance bi ngay dégagé lan la?
Non, dara. Nit ko boo gëmee sa bopp rek mooy loolu. Déggoo man la benn jooy laa koy def.
Mais saafi moom nee na wax dëgg Yàlla nag combat bi moom baat bi sifflé moom foo nekk dara fay fekk man looloo ma jaaxal nga bëgg ko def benn jooy.
Saafi waaw, moom nee na bu arbitre suulee fu ma nekk dama koy fekk, dama koy fekk. Bu ñëwee ma def ko benn jooy.
Mais nan nga ko mën a defee benn jooy?
Si mooy loolu.
Pathé Baldé, gars yi bëgg nañoo gis sa bëre.
Waaye ma ne la mooy loolu, fu mu ñëw ma mooy loolu.
Xam nga arène nationale suuf sa moom xam naa naa yëngu.
Waaw. Waaw.
May moom wax ci gars yi ñoo leen jàppale Pathé Baldé, ñoom Jeego, ñoom Pamousse, ñoo leen jàppale Pathé Baldé. Gars yi yëpp liiwu Pikine yi ñoo leen jàppale Pathé. Le 25 décembre bi lay bëre. Pamousse maa lay lii na Pathé Baldé jàppal si combat bu baax a baax. Ay Jeego, gars yi yëpp ñoo leen jàpp si combat bi. Waaw, jàppale si combat bu baax a baax.
Sot la bokk de.
Waaw, dompat si sot la bopp. Maa ngi ne jaayam moo tax. Waaw.
Daa mel ni mooy manager bi de.
Demba. Non, Jacob mooy ménagère bi.
Jacob mooy manager bi.
Waaw.
Jacob, est-ce que kii xaalis bi mi ngi la koy jox ko?
Waaw, mu ngi si jëndal ay reer yu mool, ay yàpp, ay ginaar yu mool ak cere ak ndawal yu mool.
Loolu lañ ciy jëndal.
Waaw.
Ay cere.
Waaw, loolu rek doy na musique.
Ah, Jacob a ngi.
Loolu rek wala la li loolu rek doy na musique.
Combat bi lu mu wax na Jacob. Jacob, maa ngi lay ziar.
Fatou Badiane, ñu ngi lay fay.
Mais Jacob, yaa jël avance bi.
Maa jël avance bi kay.
Jëlal, jëlal Jacob, yaa koy laaj.
Maa jël avance bi.
Yaa jël avance bi.
Waaw.
Yow yaa bëggoon retour am wala yëkkatil kii bi?
Waaw, maa bëggoon retour am kay. Gars yi xamul Pathé xam Pathé. Waaw, di woo waa Pikine nag comme démb nu mu ko waxee rek. Gars yi jàpp si en commençant président AS Pikine bi Modou Fall. Ñu ngi koy woo bu baax a baax mu ñëw jàpp si. Jamil Nourou laa tamit ñu ngi koy woo mu ñëw jàpp si. Ak ci ñu président Cheikh Ahmed Tidiane Thiam ñu ngi koy woo mu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax. Président, ñu ngi lay woo nga ñëw jàpp si. Cheikh Ahmed Tidiane Thiam moom Pikine dong nga ko ñor, ñu ngi koy woo mu ñëw jàpp si. Maire Nogoy tamit ñu ngi koy woo. Waaw, maire Nogoy Seck ñu ngi koy woo mu jàpp si bu baax a baax. Magay Seck tamit ñu ngi koy woo. Maire de la ville bi Timbo ñu ngi koy woo. Ay Issa ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ñu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax a baax. Non, Pathé mën na daan ko ne. Billaahi mën na daan ko nekk.
Tey ba nga koy jël avance ban yëg-yëg nga am tey nga jël avance am sa loxo ñu teg ko tey sa loxo?
Waaw. Kontaan Contentement rek.
Sa avance papa.
Waaw, xam ne Yàlla contentement rek, xam ne Yàllaa ko dogaloon day jaar si ñun rek. Waaw, mu ngi noonu.
Mi ngi noonu mooy loolu.
Waaw, affaire yooyu mooy loolu. Waaw, di woo tamit monde entier, diaspora bi ñëpp ñu jàppale ko bu baax a baax a baax. Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, ñëpp ba si Wally Seck tamit gars yi nañ ci ñëw jàpp ak Pape Diouf ak ñëpp.
Tey boo demee ba gis ñun gis Pathé Baldé, ñu gis tey dafa def benn phénomène, àdduna ñëpp ko bëgg, ah. Séeréer ñëpp ko bëgg, diaspora bi da ngay gis ne tey parcelle doomu Modou Lo yi génne benn affiche ne dañ koy supporter. Tey boo demee Géejawaay noonu. Tey ku wax Tapha Tine ñu ngi ko jël mu ne Pathé phénomène la, ñoom ñëpp tey loolu ko gisee tey?
Waaw, loolu dañ xam ne Yàlla la rek, lépp Yàlla la. Xam nga moom cata ko sonal ci lu bari, mais di ko Yàlla di ko ñaan, di ñaan bu baax a baax Yàlla lafal ko cat, parce que gars yi lu ñuy def moo ko dàq foofu. Waaw, xëy na ay dog-dog ak yooyu noonu la woon rek, mais ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax, Yàlla defaral ko léppam, commençant si làmb ji mu jógee fii léppam di baax ci kàttanu Yàlla.
Am na solo ah.
Jërëjëf.
Mbokk nday koy jura c'est le sang.
Dëgg la.
Moo ñëw ndeysaan.
C'est la sang, ñoo bokk benn deret. Waaw, deret mooy loolu. Waaw.
Waaye yow ay man.
Waaw, Demba Mëngal nee na bii, Demba Mëngal nee na bii mooy daan saabi, mooy loolu. Waaw, bu bees la de. Ale Demba Mëngal, Ah, di man tamit xoolal, di woo Sidi Diop, Sidi Diop. Maa ngi koy woo bu baax, maa ngi koy dégg bu baax, Sidi Diop, waaw.
Waaw, maa ngi ko dégg, man Pathé Baldé laa bëgg.
Sama waay la Sidi Diop, mooy loolu, déggante nañ téléphone nice. Waaw, di woo Sidi Diop bu baax si combat bi. Xam naa danañ déggante bu baax Sidi Diop. Waaw, moo feral sama gaañ.
Ñi ngi ñëw wala ñëwaguñu?
Non, gars yi ñëwaguñu, wante danañ ñëw.
Jacob wala?
Waaw.
Jacob
Waaw, ku mu aajo rek dema mëngal sax mën na encaissé.
Kii de bu dafa
Wante dafa bëgg xaalis. Lu mu encaissé xaw ma pokos.
Dafa bëgg
Lu mu encaissé pokos la koy jëndee. Xanaa gisoo biir bi nuroog pokos.
Acca, li ñu desee dañuy tàggoo bu du tàqali ko, mais fi ñuy jeexalee nag mooy nan nga gisee tey retrouvaille Ama Baldé ak Modou Lo? Noo gisee retrouvaille boobu?
Retour?
Retrouvaille bi, ñu woo leen, toog leen ndeysaan, ñu waxtaan Kafoore, Aziz Ndiaye def loolu, nan nga ko gisee?
Kii Ama Modou Lo. Waaw, Balla Gaye ak Ama. Waaw, dama si rafetlu, damay kontaan si loolu. Kon nu ko Ama waxee rek, kon nu ko gars yi waxee rek, mooy loolu. Waaw, loolu nice, dama si kontaan trop barke Yàlla, mooy loolu. Waaw, Ama mooy Balla Gaye, Balla Gaye mooy Ama, mooy loolu. Waaw, ay adversaire yoo xam ne du ñu bëre seen kii la, ñoom lii ñuy dund ñoom ñaar dafa juutu seen juddu affaire yooyu, seen papa yi la woon. Waaw, àdduna neexul, du neex ñoom bu ñu bëre ne affaire yooyu, mooy loolu. Kon waa Pikine ñëpp kuy siis si loolu tamit, yow da nga xamul affaire yooyu, mooy loolu. Ñu bëri am nañ ni nii du ñu bëre ñi. Boo ñaay mu ngi nii nee na du bëre ak Siteu, mooy loolu. Lu tax waa Pikine loolu tamit waxuñu si? Waa dañu bëgg rey Ama Balla, Balla Gaye Ama, Balla Gaye Ama. Mbër bu la neex, bu la neexee ne man du ma bëre kii. Boo ñaa mu ngi nii nee na du bëre ak Siteu. Est-ce que loolu waa Pikine taxaw nañ nii di wax loolu affaire yooyu? Ama du bëre ak Balla Gaye rek, ñoom tamit ñu commencé wax affaire yooyu, di jéem a ñodde ay inima affaire yooyu, di jéem a kii affaire yooyu. Kon nga waa Pikine moo lenn moo nekk si ñoom affaire yooyu. Tey mën nañ lay gunge nga ba ngay jëli dara, booy dem bu fay waaj a egg affaire yooyu dafay nuroog dañuy teg noonu, dañuy jéem a teg foofu siisu, dañuy nuroog dañuy jéem a teg siisu affaire yooyu, mooy loolu. Mbër yu bëri tax, mbër yu bëri am nañ ay gaañ. Tey bu nekkuloon sax seen parents yi bokkuñu leen woon affaire, ñoom ñu gaañoo sax ne duñu bëri tamit, seen yoon nekk si, mooy loolu. Am na ñu war a lijjanti, nañ ko lijjanti, mooy loolu. Xaalis day jeex wante mbokk du jeex. Waaw, xaalis day jeex wante mbokk du jeex. Mbër yu bëri ñu ngi tax man du ma bëri kii, du ma bëri kii. Lu tax loolu taxuñu ni waa Pikine di wax loolu? Wante ñoom xanaa ñoom Ama lañ teg bët affaire yooyu rek di wax, mooy loolu. Ama boo ko neexoon sax ne man tam man du ma bëri Modou Lo, dem gaa yi yoonu kenn nekku si, mooy loolu. Làmb la rek. Modou Lo mën na tuddee Ama doom, Ama mën na tuddee Modou Lo doom. Làmb day jeex quelque, mooy loolu. Kon nekkul ay xiiroo ak ñaayoo, benn 6 heures la rek, bu jeexee jeex na, bu jeexee ennemi waru see am. Waaw, noonu waru see am. Tey da ngay bëgg nii sax ñëw bëgg dem jege, bëgg ñëw jege nii mbër bi affaire yooyu saa nga ñëw pour ñëw jege mbër, wante yow da ngay ñëw di yàq beneen mbër bi, di ñëw di wax di yàq di beneen mbër bi, di indi pour mën a jege mbër bi, mooy loolu. Ñu waaw, loolu yëpp day waaw yow waaye mooy loolu, nañ bàyyi loolu, mooy loolu. Aduna Yàllaa ko moom. Fii lu nekk sa wërsëg, doomu aadama lu nekk sa wërsëg, balaa ngay dugg biir baax da nga koy lekk. Aduna Yàlla moo ko moom, lu waaye war a lekk da nga koy lekk balaa ngay dugg kii. Moo tax jaru xiiroo, jaroo ŋaayoo, mooy loolu. Waaw, ay liggéey ay dem ni affaire yooyu ne dañuy loolu, waaw yow loolu c'est faux, amul. Waaw, loolu amul affaire yooyu, mooy loolu. Kon gars yi nañ yéenante jàmm rek, mooy loolu. Boo yéenee sa morom jàmm, jàmm rek ngay am. Boo mënoo yéene sa morom safaan ne da ngay am jàmm, affaire yooyu amul fenn. Waaw, gars yi mooy loolu, na ñëpp bokk ndey ak baay affaire yooyu. Nga waa Pikine bu ñu booloo nii doon benn affaire yooyu, lu ñu dem yootu yi dañ koy am. Waaw.
Ñàkk booloo bi dafa des.
Ah.
Ñàkk booloo bi dafa des.
Ah, lu si xool nag doomu aadama lu si xool mënoo ko xam affaire yooyu, mooy loolu. Waaw.
Kon sortie Jules Baldé bi da nga koy dëggal?
Ah.
Jules Baldé sortie bi mu def da nga koy dëggal?
Jules Baldé sorti aka mooy dëgg, lu mu wax dëgg la, aka mooy dëgg. Waaw yow, waaye nit, waaye yow déggoo nit sori na la lool fekk jege na la. Déggoo ñu ne picc ngi si kaw wante xel ba ngi suuf affaire yooyu, mooy loolu. Nit ki mën na la jege torop nekk sa ennemi, nit ki mën na la sori torop te du nekk sa ennemi. Waaw.
Kon da nga wax da ngeen a dund loolu?
Ah.
Da ngeen koy dund yéen?
Ñan?
Yéen, Ama day dund loolu.
Kon Ama day dund ya? Non, Ama moom amul. Ama moom man damay toog sax di gën a yow doo mbër affaire yooyu, ndax yow mooy loolu. Yow da ngay ree rek affaire yooyu, xamee woo sa ennemi, xamee woo sa noonu affaire yooyu. Yow koo ñëw, ku ñëw nga acquérir ko, mooy loolu. Moom du daw kenn, moom du daw kenn. Kon nuy mooy loolu. Tey Ama ngay xamante ak moom tey, suba nga mun, suba nga ñëwaat nuroog da ngeen xamante ay ati at. Waaw, nuroog da ngay xamante ay ati at. Waaw, moom Yàlla na ko Yàlla fay xolam rek, Yàlla boo ko fayee xolam rek lu mu bëgg si kii da koy am. Waaw, moom du daw kenn.
Combat ak Gris Bordeaux noo gisee? Gis nañ nag polémique yi bari na. Ama entraîné wul, État bi mu yor mënul daan Gris Bordeaux. Dem nañ ban ne incha Allah dañuy dugal li nga xam te ne moom mooy médical pour reporter combat bi. Ñu gis nag coow li bari na ci lool, mais loolu nan nga ko gisee tey? Ñu gis Ama dafa jóge ci Modou Lo, coow li gën a bari.
Yow nit ko koo xam ne bokku leen fu ngeen di fanaan, bokku leen fu ngeen di yeewoo, mënoo ko xamal dara. Lu dul looy wax lu nekk waxu naa fekk rek ngay wax, mooy loolu. Boo waxee benn wax ñu ne la nii yow kon nga ñëw wax benn wax, kon ma ñëw wax benn wax affaire yooyu ne Ama léegi dafa met kii affaire yooyu, ñun ma yow foo gisee loolu, ma ne Cheikh Mara moo ma ko wax. Ñu dem laaj waat Cheikh Mara, Cheikh Mara ne diw bee moo ma ko wax. Kon loolu amul sens. Mooy loolu nit ki loolu boo tojee ndaal da nga fay tegaat beneen ndaal. Waaw, wante buñ la waxee yow lii foo ko kii nga ne si diw laa ko déggee, kon loolu amul sens. Waaw.
Mais kon ñàkk pare bi ngay wax loolu nan nga ko déggee? Ama dafa feebar ba tey day faju blessure am bi, Ama nuruwul kiy entraîné, mais loolu nan nga koy déggee? Wax ji bari na ci moom loolu.
Waaye man du ma leen déglu sax. Man fii bu mu fi génnee affaire yooyu bañ naa ko xoola balaa ma egg biti bu oto laay jël affaire yooyu, bu ma demee fu may dem ñëwaat yéegaat nii sunu ko mooy loolu. Waaw, bu ma génnee tamit fii man ak booy ñooy toog ba yenn heure yi affaire yooyu lu ñu am bokk ko, bu ma jógee nii tamit mooy loolu. Waaw. Non, bañu ma sax coole affaire yooyu. Waaw, maa tee sama morso njàmbur rek toog sama gétt rek. Waaw.
Lan moo tax nga téye ko? Dafa am loo gis loo xam te ne lu la neex?
Non, man lu ma neexul mooy loolu. Ay pour Ama dafa waroon bëre, dafa waroon daanu rek, daanu na. Lu si kanam mooy dàq, lu si kanam raw la bët, lu si kanam mooy dàq. Amul ku dul daanu sa at, amul ku dul daanu, mooy loolu. Waaw.
Mais moom Siteu bi nan nga koy déggee? Coow li bari na de.
Moog Siteu man si yow laa ko déggee sax.
Mais noo déggee combat boobu? Ñu gis ne dañu combat boobu combat phénomène la, loolu noo ko déggee? Moom Ama bañ ko laajee. Dara moom xam na ne dina bëre ak moom.
Waaw, Siteu di mbër, kon Siteu kon nu koy Siteu di waxee rek, Siteu kon nu mu koy waxee rek. Ah moom balaa muy gën gëm Ama moo ko man, Ama daan ko toog si kawam, wala moom mu daan Ama toog si kawam. Lu mu wax tamit loolu dëgg la. Waaw, ku bërëg ay la dëgër bërëg ay ñoom guy ga kañ mooy loolu di def sa preuve kañ mooy loolu. Siteu kenn mënatu, Siteu kenn mënatu ko bañ si làmb. Làmb la. Waaw, moo waaw, làmb la kañ. Waaw, combat la kañ, combat bu neex la kañ. Waaw, combat coow nan la nekkee combat coow?
Ah, combat coow la, Ama dafa am coow, Siteu am coow.
Ah waaw, combat coow la bu nekkee noonu, combat coow la. Waaw, combat bu neex lay doon kañ. Waaw, Ama ak Siteu làmb dafa leen war a fay lu ñuy indi ñoom ñaar, lu ñu indi si làmb amul mbër bu koy indi si làmb. Waaw, Ama ak Siteu làmb dafa leen war a fay de, wóor na Yàlla. Kon nuñ koy waxee mooy loolu, seen làmb ñëppay fay ko, jaaykat yi affaire yooyu ñëppay fay ko. Làmb dafa leen war a fay. Làmb chaque mois dañoo war a génnee Ama ak Siteu ne leen am leen lii. Waaw, xoolal rek ñoom mooy loolu. Waaw, ñoom ñaar ay Baay Faal lañu, ñoom ñaar ay Baay Faal lañu, xool bu rafet lañu koy ndax ñoom dañoo bëgg ay jeunesse mooy loolu, bëgg ay xale, moo tax xale yi tamit doolu fuñ nekk xale yi tamit topp leen. Waaw.
Dagg biñ leen dagg moom
Ah waaw, coo jiwul lool, sarxa la rek. Waaw.
Mais sa combat est-ce que dañ la dagg?
Dagg mu ma daggee ma dem jëli ko CNG de.
Gën la.
Buñ ma daggee ma dem jëli ko de.
Yow mi?
Waaw.
Suñ la daggee?
Buñ may dagg ma koy jëli.
Ndax nga koy jël?
Buñ may dagg ma koy jëli. Waaw, yow dagg. Du ma def sax luñ may daggee.
Mais buñ la daggoon nga jëli.
Waaw, du ma def luñ may daggee de, wante bu may daggee ma dem jëli ko.
Mais Bombardier ak Reug Reug noo gisee combat boobu?
Non, combat la, combat bu neex la. Waaw.
Qualité ay Bombardier xam nga ko?
Ah.
Qualité Bombardier.
Qualité Bombardier.
Ak Reug Reug waaw.
Ah, combat la de. Waaw.
Kan moo ci ëpp chance ñoom ñaar?
Reug Reug moo si ëpp chance. Ah, loolu nga wax ndànk Reug Reug
Nan la ci ëppee chance?
Bu Reug Reug day songu. Làmb chaque jour woy wuti ji si ngay gën a am kii.
Ok.
Waaw.
Reug Reug day song.
Bu Reug Reug waaw.
Bombardier lu muy def moom?
Bombardier, Reug Reug songu suuf lay songu sax. Làmb chaque jour booy songu suuf, chaque jour da ngay am chance pour daan. Chaque jour kuy wuti ji mooy loolu. Waaw, chaque jour kuy wuti ji da ngay am.
Diène Kaïré Zarko noo gisee combat boobu?
Combat la de. Waaw.
Combat bu neex.
Combat bu neex la.
Am na favori?
Ah.
Am na favori?
Combat bi non, amul favori de. Waaw. Combat la de en tout cas daal.
Ñoom ñaar am na ko ci dàq bëre?
Ah.
Ñoom ñaar am na ko ci dàq bëre?
Ñoom ñaar ñëpp a mën bëre. Zarko dafa mën bëre. Diène Kaïré dafa mën bëre. Ñoom ñaar ñëpp a mën bëre.
Kon combat bi dañ ko dund.
Waaw.
Dañ dund xeex, dañ dund bëre.
Danañ dund xeex, danañ dund bëre. Waaw, combat la de. Ku may sa morom dara mooy loolu.
Acca Wax Baba Diaw bi nga xam te ni moom moo tëgg sa combat muy le 25, mu nekk combat boo xam te ni combat yëpp a neex, cat ba cat.
Waaw.
Lan nga koy wax moom Baba Diaw ak Abdoulahat Ndiaye?
Waaw, Baba Diaw ak Loxo Ndiaye, maa leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal. Moo loolu di wax sponsor yëpp ñëw gaan jàppale Baba Diaw. Baba Diaw ku baax la affaire yooyu. Waaw, sponsor yëpp maa ngay wax ñu ñëw jàppale Baba Diaw. Abdoulahat Ndiaye moom mooy loolu. Abdou Ndiakhate Lay moom tamit jàpp na si bu baax, mu ngi siy jàpp bu baax, moom sonn na si bu baax a baax.
Te Makan dafa teg trophée yéen pour yéen ñaar.
Waaw, Makan, waaw, Makan dafa teg trophée. Waaw.
Yéen ñaar dégg naa ko ci daan da ngay bëriwaat le premier janvier.
Ah. Waaw.
Mais du jege.
Jege. Waaw, te wuli le 24 lay bëre. Mooy bëre le 25. Ah, bu ma daanee moom mu daan. Nañu ma ko jox.
Mais wuli diisul nag.
Waaye ban diis la? Waaye amul lu diis. Waaye yow foofu la gën a moole. Cheikh Mara ngi nii. Mooy loolu si kay mooy Cheikh Mara ngi nii, man moom dong ñooy ànd di préparé kii.
Acca, lan ngay wax diaspora yi ñu tàggoo tàggoo du tax?
Waa diaspora bi ñoom ñëpp maa leen woo affaire yooyu, ñu may jàppale affaire yooyu, nga jox leen sama numéro affaire yooyu. Waa diaspora, voilà, waa diaspora bi ñu may jàppale ñëpp mooy loolu. Waaw, cat ba cat, bàyyiwuma kenn, muy góor ak jigéen, affaire ñoom ñoo ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax. Ma jàpp, waa jàpp si bee yi, mais ay bolog, voilà, noonu la demee, mooy loolu nii. Ko bu fekkee ay fan su mooy loolu, ah, fan su mooy loolu ñëpp gaañ waaw, bëgg naa ngeen jàpp si combat, jënd ay bologu ticket yu bëri, ma jox ko sa supporter yi gaa ñu dem stade.
Dañ koy joxe direct wala ma bàyyi ba après ma joxe ko?
Bu la neexee joxe ko direct, yaa ko tere neex. Numéro 118 la. Waaw, 716 94 54.
Ku jàppale Pathé rek ci numéro boobu nga koy woo.
Waaw.
78.
118 716 94 54.
Aca Séeri Mariama.
Waaw, Santa.
Lan ngay tàggatoo nag?
Waaye maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm Cheikh Mara bu baax, jàpp na si bu baax a baax, amul nu mu si jàppee. Waaw, muy reer, añ, ndekki, lépp moom nga yow mu
Ñaata plat nga lekk par jour?
Non, man nag du ma lekk ceeb, man bëgguma sax ceeb. Moom mooy loolu. Ah.
Looy lekk yow?
Ndawal rek, cere ak yàpp rek ak ndawal, waaw.
Kese dégg naa kay seeraat chaque jour nga dem fa.
Noonu la demee nag.
Da ngay ndékki jee?
Non, damay yónnee booy dem jëndali ma ko.
Ah, da ngay bañ gaa yi xam saafi xam place bi.
Saafi, waaye saafi bu ko xamee sax, waaw, ndax coow coow la day toppe rek. Muy jéem a comédien wu na bàyyi affaire comédien wu ne lamb du lamb comédie mooy loolu.
Léegi loo koy wax nii?
Ah, mu dem liggéeyi, gën a yokku, gën a diis. Waaw, noonu laa ko bëggee, mu dem yokku. Waaw, maa la gën a kontaan, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Campenal ñëpp, di nuyu waa Père Aliou Diallo, bébé Aliou, ñoom Mballo Dieng, di nuyu sama boy ñoom Bira bu ndaw, ñoom Suul, ñoom Kocc, ñoom ñëpp maa leen nuyu, ay ñoom Joxaane, ñoom ñëpp, ay ñoom Thier Sita, ñoom ñëpp maa leen di nuyu, ay ñoom Soo Mansour, ay ñoom Alliance, ñoom ñëpp maa leen di nuyu, di nuyu ñëpp, ñëpp maa leen nuyu, waa Campanal, muy xale muy ndaw, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal, di nuyu, di leen nuyu ñoom ñëpp, di nuyu tamit garde yooyu fa nekk, dafa ñëw ñoom chef Sow, waaw, ñoom ñëpp maa leen di nuyu, ay ñoom chef Fall, waaw, di ñëw ay ñoom chef Goudiaby, affaire yooyu, ñoom ñëpp maa leen di nuyu, affaire di ñëw, di ñëw chef Jam, ñu ñëw ñoom chef Alaaji, ñoom ñëpp tamit maa ngi leen di nuyu, waaw, di leen gërëm, di leen sant, di gërëm booy nekk Campenal yëpp, lu ma lim, ku ma lim, bu ma limee damay juum, waaw, di nuyu sama doom bi Rapadia, waaw, ñoom ñëpp maa leen di nuyu, waa Campenal ñëpp maa leen di nuyu, bu ma nuyoo di nuyu tamit sama seex bi, sama pël bi, moo ma tuddee pël bu soxor bi bu naa di ko nuyu, di leen nuyu ñoom ñëpp, di nuyu ay ñoom Seydou Ba, di ñoom nuyu ay ñoom Vee Ndiaye, ñoom ñëpp maa leen di nuyu, di nuyu ñoom Seex, ñoom ñëpp maa leen di nuyu, waa Campenal ñëpp, di nuyu Abbas Diowrin bu Grand Yoff, Abbas Diallo, ñoom ñëpp, di nuyu ay ñoom Luka Sarr bu nekk ñoom ay ñoom Koutal, di nuyu waa Koutal ñëpp, di nuyu Cheikh Mbacke Sow sama sëriñ, Cheikh Mbacke, sëñ Mbacke Sow Koutal sama sëriñ, maa ngi lay nuyu bu baax, ñoo ak ñoom dan, ñoom ñëpp maa ngi leen ñu ay ñoom Diaz, ay ñoom Diaz ak sama boy ñoom Biram, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Bu ma limee daal damay juum, maa ngi nuyu waa Koutal daal ñëpp, maa ngi leen di nuyu. Di nuyu tamit Cheikh Mbacke, Cheikh Mbacke Sow mooy loolu, jàppal si combat bi mooy loolu, wool wuyul gars yi, waaw, ay ñoom paay di ñoom ñëpp maa ne ak paay di, waaw, ñoom ñëpp maa leen di gërëm ak soxnam ñëpp, waaw, di nuyu waa diaspora bi ñëpp, di waaw, di wuy di kii Njéeme Njaay, waaw, sama gàmmi yee bi, ñoom Njéeme Njaay, ñoom ñëpp, ñoom Njéeme, waaw, ñoom Njéeme ñëpp maa leen kii, waaw, ay ñoom Dóoru Gueye, ay ñoom Modou Gueye, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo, waaw, ak ñoom Xaadim, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo, waaw, ay ñoom Aziz Ndiaye, ñoom Baye Ndiaye, di nuyu sama ay ñoom Kor Ndiaye, di nuyu sama jour bi nu mu tuddati, Cheikh Koyaate, Waaye ñoom Cheikh Koyaate ak soxnaam yëpp, soxnaam déggante nañ téléphone yëpp. Waaw. Voilà, Cheikh Koyaate moyom laay yóbbu stade. Waaw, moom laay sol ubbante prep joxaan ma benn ma yóbbu ko kii. Waaw, bañ a ko def nga may wax lan.
Mais yow kafoo di nekk te.
Moo toogal foofu. Cheikh Koyaate day ñëw si, Cheikh Koyaate day ñëw si làmb ji. Waaw.
Amaan mbégte contentement pour ngeen doon suivre sur Kewel Info, ñu dalaloon ki xamante ne moom mooy Pathé Baldé, di ko ñaanalaat jàmma, ndax kon ni ko Modou Anta moom, Modou Anta xam nga ne mooy sa fan sa numéro 1.
Modou Anta waaw, xanaa nga soo kiibee moo ma ko defaral. Waaw, moo ma defaral poster bëre Modou Anta. Di nuyu ay ñoom Liir Jàmbaar, ñoom Omaro, ñoom Modou Mbaye Garmi, ay ñoom Ndigal, ay ñoom Saxiraat, ñoom ñëpp maa leen di kii di leen nuyu. Waaw, mafia bi. Waaw, mafia bee yaatu waaw.
Club bi
ay boy lañu. Fan si club bi. Bëcc bëcc. Waaw, bëcc mooy fan si club bi. Waaw, mooy président
groupe WhatsApp bi, gars yi bu ñu bëggee bokk groupe WhatsApp Pathé Baldé rek.
Ah waaw, après loolu après la.
Kontaan naa ci yow.
Maa la gën a kontaan.
Entraînement yi métti woon na tey.
Torop. Lamb me lamb xam nga lan moo si métti? Lamb dam bëri ji méttiwule, préparé lamb moo métti.
Mais contact yi nag.
Préparé waaw, moo tax ma ne
da ngaa tànn ñooy contact ak ñoo dul contact.
Amul fenn, ñëpp laay contact.
Ñu ndaw ngay contact.
Non, loolu amul, gars yi wax rek. Waaw. Xanaa gisoo sa lamb yi fay wuñu, xanaa gisoo sama Gambie bi démb la Cheikh Gambe démb la jógee Gambie démb. Mu ngi nii mooy loolu, démb la jógee Gambie. Waaw, Cheikh ngi nii mooy loolu, wax la gars yi démb.
Entraîneur bi ah.
Waaw, Cheikh ngi nii.
Mooy loolu, dañoo jóge ba Gambie ñëw wàcc si combat bi. Waaw, di nuyu waa Gambie yëpp nag.
Waaw.
Di nuyu waa Baara, ay Farafeñe, waa Basse.
Ñoom ñaa Faatu yëpp.
Xam nga ñoom Yaafa, ñu ngi woo ñoom Yaafa, ñoom As fans club Ama bu neex foofu noonu, ñoom ñëpp ñu leen woo ak ñoom Baye Talla. Ñoom ñëpp nañ ñëw jàpp si combat bi, xam nga. Di woo waa Gambie yëpp ñu ñëw jàpp si. Di woo tamit suñu waa dëkk, ñu ay séeréer lañ, ay doomu ñoomi nga lañ. Di woo waa Caalaan, waa Baasul Basaar, ay Jënda, Jam Ñaajo, Sum, ay Fayla, ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp si. Di woo oustaz bu Caalaan bu baax. Neex nag ñu lay wax ña nga ñaanal Pathé ko waa mu daan jël bu gaaw incha allah rabbi. Yéen bëggee.
Acca Pathé, kontaan nañ ci yow de.
Waaw, kontaan naa trop.
Saafi nee na kontaan na ci yow Saafi.
Waaw, Saafi day soof Saafi, waaw Saafi ah boobu joxaane jox na mu koy daane.
Ndiaye Production présente le choc des guerriers. Ah mbokku amateur lamb yi, le 31 décembre lay doon fii ci arène nationale, diggante Boy Diop mi nga xamante ne bii déggagul muñal ak Caatu Ngewel mi nga xam ne ku taxaw ci yoonam mu fel la jàll. Ndaw combat bu rëy le 31 décembre ak Ndiaye Production fii ci arène nationale. Cay Ndiaye Production.